Préparé combat yi mbërëg Modou Lo yëpp.
Combat bi dama ne ñoo ànd waxtaan ko.
Yow ak Simba.
Moom moo ma wasana bàyyi nga ñëw kër ga. Këram lañ toog waxtaan ko ba jubóo ci. Këram laa départ ñëw. Xaalis bi këram la jóge ñëw ci man. Bu ñu paree, même bu fekkee ànduñu entraînement sax, ki may àndal entraînement moom ci boppam da koy leer. Barab bi ñuy entraîné da koy leer. Lu may dugg xam na ko, ci lu may def xam na ko. Réeruñ ci dara nag.
Mais est-ce que yéen a ngi contact yow ak moom ci wàllu contact.
Li may wax nag nii télé taxul. Non, ma xaar moom Maa ngi ñëw.
Waaw.
Dama ne li may wax nii télé taxul may wax. Sama diggante ak Yàlla, nëbbuwuñu ci dara. Te ñooy ànd liggéey bi ci lépp.
Ñi woo ko sax.
Dégg nga baali ma la. Voilà, foofu laa mën a.
Mais Balla Gaye de mental bi nga xam ne ni tey jii moom la lay préparé combat royal. Mental bi nga xam ne moom la lay préparé combat royal mooy nga am mag mu bëri.
Mais Diaw Fara ci émission bi la bokk.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Waaw, moom de xanaa chaque jour
Ah.
Bàyyi fa dem daaneel après mu ñëw.
Ah oui, ah oui.
Sa Thiès sax seetlu ne Jaw Fara du wax.
Waaw.
Non, parce que daa bëgg a wax nit kii dog ko. Mu waxaat ñu dog ko. Bu ñu
Léegi nga am mag, nga am mag.
Toogal fi ne pour yàgg de.
Waaw.
Jaw ñii dañuy xas, dañ lay tënk ci diggante bi, day xataraayu tamit.
Waaw, léegi.
Loolu dañ def comme ça Thiès day xataraayu buy bëre. Nga toog rek dem seet naa bu ñëwee ba léegi.
Aywa Fadam.
Néewul sax.
Waaw,
léegi Jaw Fara kon wuyu ma.
Waaw, vas-y.
Raay Jaw Fara ko remplaçant.
Na bàyyi Fadam Non, na bàyyi Fadam daaneel après mu jóg mu jël.
Man maa lay posé question.
Léegi nga am adversaire boo xam ne nii am nga mag bu ko daan ñaari yoon. Nga am adversaire boo xam ne nii Modou Lo préparé nga ak sa mag mu daan ko ñaari yoon. Nga am adversaire boo xam ne nii dund nga victoire ci moom ñaari yoon, nga war a dajeek moom benn. Modou Lo revanche lay bëri si. Ndax sa mag xam na impact combat.
Revanche wala Corriger?
Non, revanche.
Corriger.
Revanche la Modou Lo di bëri si.
Par procuration.
Revanche lay bëri si. Tey jii combat boobu Sa Thiès, ndax combat la boo xam ne nii yaa ngi bàyyi xel ne atu ne Modou Lo sa mag Balla Gaye numéro 2 da ko daanoon ñaari yoon. Te tey jii possibilité bi Modou Lo am mooy pour xolam mën a sedd mooy day daan rakku Balla Gaye.
Te
Loolu noo koy
Jiifale ko boppam.
Tey nag jooyloo naa koy.
Day
Ba muy andi sa mbër. Premier combat bi.
Waaw.
Wuy sama ndey.
Sa mbër yow.
Foo ko fàtte.
Bi muy indi alanda bopp seen.
Déedéet, waxut bii de, bu njëkk ba.
Waaw, bu njëkk ba jooyloo nga ko.
Deuxième moo ko ñaanal.
Waaw.
Waaw, kon Yàlla Suñu njiglaay lañu rek, Yàlla na continuer rek.
Balla Gaye jooyloo ko ñaari yoon. Yéen waa kër Double Less daal da ngeen xam luy daan.
Non, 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 kaay ma la benn affaire.
Waaw.
Ñun Pikine dugg nañ Géejawaay daan fa mbëri bëri. Yàlla mooy nattoo loolu. Man dugg naa caar yi bëri fa ay combat daan. Parcelle bëriwuma fi yenn combat yi, mais mun naa ne suñuy mbër yi mag yeeg yeneen yi ndaw yi bëri nañ fa ay combat yu bëri.
Mais Modou Lo
Est-ce que Modou Lo dina accepter humiliation boobu?
Kay Balla Gaye, waaw, loolu nag tontu ji.
On parle de Du roi des arènes.
Waaw.
Roi boo xam ni làmb musu ko am. Jàpp nga ni dina subir l'humiliation des saaxo saaxo? Balla Gaye de daan ko deux fois ba yaayam toog fii ñu ne Balla mu ne afaaxa.
Coow coow coow.
Afaaxa de Balla kay afaaxa doy na.
Buur.
Yaay Modou Lo, yaay Modou Lo.
Nee na Balla Gaye kay.
Troisième confrontation ba. Bi ko Balla daay maire bi ko laajee micro dafa ne Balla kay.
Balla Afaaxa.
Afaaxa doy na sëkk. Est-ce que dina subir humiliation boobu Modou Lo daan ko ñaari yoon, yow nga ñëw daan ko?
Làkkul afaaxa. Séeréer si la te boobu si séeréer si la.
Ah, may ma loolu Rek non, may ma loolu am. Est-ce que jàpp nga ne dina yomb ni nga xalaatee?
Man ni ma ko xalaatee ndax dina yomb, ma xam la mooy métti man. Préparation.
Mais làmb du métti ci yow.
Non, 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 bu préparation jaaree yoon, nga teg fi nga war a tegu, làmb ji warut a métti. Gis nga ñu parewul nekkoo ci dara, bu arbitre bi sifflé nga am jafe-jafe. Père mi xam na li may wax. Ñun ñi ngi ñaan rek lépp lu ñuy li ñuy pare nañ ko pare ci préparation combat bi.
Ñi mu seqaloon ñëpp lii nga wax lan doon wax ne.
Waaw, man dama ñëw.
Ñi fi jaar ñëpp.
Ñi fi jaar anañu?
Barke Serigne Saliou, bu ma la teeloo gis du ma def ci yow 1000 francs. Barke yonent Yàlla Muhammad maa la mën, bu ma la jàppee daan la. Maanaam ñi fi jaar ñëpp lii lañ wax.
Waaw, moom laa dama ne chaque fois ñi fi jaar.
Moo du jàpp du ma daan.
Man bokk ma ak ñoom.
Mais lan nga jàngat ci victoire yi mu am ci ñooñu? Lan nga jàngat ci victoire bi Modou Lo am ci Boy Niang ak victoire bi mu am ci Ama Baldé ak victoire bi mu am ci Siteu, mooy ñetti victoire d'affilée yooyu nga
Ilaha illallah.
Bu leen fàtte Bu leen fàtte.
xam ne moom ko ci am. Waaw.
Modou Lo dafa aj làmb 4 ans ndax demande benn blessure am.
Ah, mooy
Digganteem ak Ama.
Mook Ama Baldé.
Contre Ama Baldé. Waaw, loolu la ci wax.
Waaw, loolu
Yaa ngi may dégg baax.
4 ans bëriwul ah oui.
Loolu dong moo yàggal
Dugg 5 ans.
Avance boobu ça a duré 5 ans.
loolu Loolu dong nga yàggal coow li. Waaye bu fekkoon ci 4 ans yooyu bëri na fi, du yegg si fii.
Kon Modou Lo 5 ans yi mu aj Ama Baldé noonu.
4 ans, 5 ans lay ko doog lay doog.
Waaw, ci lañ combat bi doog a am.
Quand même.
Bu fekkoon ne bëri na ci diggante bi, kon Modou Lo nekk roi des arènes ba léegi.
Non, non, du fi yàgg. Non, wax ma du nekk roi des arènes, mais que roi des arènes du yegg si fii.
Du yàggee nii ci
Kon kan moo koy jël ci moom su boobaa?
Mais bu kon bëri naa booy bi yàgg. Ama Baldé ba ñu bëri moom dañu waxante dëgg.
Combat boo xam ne ba bañ a suba la.
5 ans bëriwul.
Quand même ah.
Bañ na suba la. Ñu pare pare ci léppam.
Waay.
Nga toog ba mu neex la nga demande benn blessure.
Naq saale.
Mais loolu ndax nekkul ne yow yaa ko war a dindi ci làmb?
Non, man Moom laa man chaque fois man dafa bëri naa ay blessures yi may bëri waale.
Fadam paasal.
Man sama combat bii passé ko fekk may préparé sama combat, sama tànk journée laa ko doon fixé ba mu dëgër. Ba muy bëri Eumeu Sène damaa muy faar.
Ça arrive.
Bii nag.
Bii moom xalaatuma sax wee bi métti.
Alaaj Jofara.
Bismillah.
Soxlul gaaw.
Combat Modou Lo Sa Thiès, buñ ciy ñëw, Alaaji Fadam.
Bisimilah.
Buñ ciy ñëw, maanaam tey Modou Lo en personne xam na li Sa Thiès di bëre déjà. Ak lu mën a xaw nag, quoi qu'on puisse dire, dama doon wax ne Sa Thiès est le copie conforme de Balla Gaye numéro 2.
Loolu la réew mi wax.
Loolu la réew mi yëpp wax. Moo tax à chaque fois ñoom ñaar seen contact tey, Salif ak Balla bu ñuy bëree da ngay gis spectacle déjà.
Lu neex ngay gis.
Waaw, ba ci ñoom ñaar seen ay contact spectacle lay doon, parce que Salif mooy Balla, Balla Gaye mooy Salif, comprendre nga? Mais juste dañu am maanaam lu ñuy wax maanaam lu ñuy wax différence d'âge moom seen diggante ñoom ñaar. Salif nag len nga ko mën a sikkee ci carrière am mooy yàkkamteeg gaawtu. Mais ci ak maasam.
Parax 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 parax, comme ni ko Modou Lo waxee.
ci ak maasam kenn daax ko ci bëre. Te attention, waa kër Double Less dañoo mën a bëre ak Modou Lo nag, Alaaji Buur.
Waaw, dañ koo xam nag, miin nañ ko de, miin nañu parce que loolu sax.
Attention. Du ay sarax, du dara. Man sport li ma ci gëm, buur, mooy sérénité déjà. Man sérieux laa gëm ci sport. Man sérieux dama ko gëm ci li nga xamante ni moom mooy sport. Sport li ma ci gëm mooy entraîner ba ne ñàpp ba ku la gis xam ne yaa ngi ci état. Parce que c'est un sport individuel, lépp looy am ci digg géew ba yow yaa ko fay def.
Dëgg la jow faral.
Comprendre nga? Nekk aussi ci li nga xamante ni moom mooy dans le sérieux ba pare teg ci mën a bëre. Man ñaari laa gëm ku ko cumuler ci làmb.
Loolu rek la nag.
Te ay Salif li mu indi contre mook Zarko, lépp lu mu ci dolli bu ko liggéeyaatee, parce que wax na ko ci discours la veille du combat contre mook Zarko. Nee na moom Waaw, bi mu bëreeg Zarko pare daf na mel sax
Zarko dañ ko jekkoon mystiquement nag. Ba man ba man mii sax dañ maa mystique jour boobu damaa yendoo nelaw. Barki Rasulullah, 20 heures laa, 20 heures laa yow lamb dañ ma ko nettali.
Kon dama lamb ja.
Dañ maa jàpp man ci mystique, moom mii moo ma xër, moom mii toog.
Ay Salif comprendre na ne dafa am benn défi bu koy xaar. Est-ce que nag dina ko relever? Maanaam est-ce que tey dina ko relever? C'est ça la grande question.
Un combat de rêve, un combat de rêve.
C'est une bonne question.
C'est une très bonne question, ça.
Waaw, un combat de rêve. Comprendre nga?
Très bonne question.
Tey ku ne xam nañ tey Modou Lo moo gën a taxee ci làmb ji, gën cee oos, dàq cee bëre. Loolu moom kenn werante ko.
Wallaay. Wallaay, takbir.
Est-ce que comprendre nga? Parce que Eumeu Sène mi daan Sa Thiès, Modou Lo da ko daan. Comprendre nga? Maanaam tey Modou Lo da ko daan ñaari yoon. Ama Baldé mi mbokkum Sa Thiès aussi, Modou Lo moom moo ko daan.
Booy ñaan mi ko daan.
Est-ce que comprendre? Gis nga ni ko Modou Lo def. Comprendre nga? Tey Boy Niang mi nga xamante ni pratiquement moom lañ doon wax le tacticien, nga xamante ni moom lañ ko tuddee. Digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, gis nga la ca xew. Baat la ak tontu, Boy Niang ñëw abrégé li nga xamante ni moom mooy combat bi, jëlee ko fa. Waaye nag Boy Niang mi daan Sa Thiès aussi, Modou Lo da ko daan.
Kay Modou.
Donc maanaam tey combat la boo xamante ni diggante Modou Lo ak Sa Thiès dañoo am ay compte à régler. Maanaam tey benn bi mooy Balla Gaye numéro 2 mi bokk ak kii ndey ak baay dafa daan Modou Lo ñaari yoon. Loolu aussi dañ ko war a régler, comprendre nga? Waaye aussi ki nga xamante ne aussi moom mooy Boy Niang numéro 2 mi daan Sa Thiès, Modou Lo da ko daan. Eumeu Sène bi nga xamante ne moom moo daan Sa Thiès, Modou Lo da ko daan. Sa Thiès aussi, est-ce que il peut réussir Modou Lo? Loolu nag yaakaar naa ne c'est une question, point d'interrogation mi ngi fa. Loolu incha allahu rabbi le 5 lañ ciy xam dara. Waaye nag ka muy bëreel, yaakaar naa ne Tambala Issa Bey la nag, le roi des arènes Modou Lo. Comprendre nga? Attention Sa Thiès. Sa Thiès, il a des arguments
pour battre Modou Lo.
Waaye te aussi jàpp na ne aussi il peut maanaam devenir le nouveau roi des arènes, parce que loolu moom moo nekk ci bopp bi, loolu la gëm.
Effectivement.
Parce que Sa Thiès, il a des arguments nag ak lu mën a xew nag.
Très clair.
Tey am na ay maanaam arguments yoo xam war na mën a daan Modou Lo. Mais Modou Lo aussi, lu tax mu choisir Sa Thiès aussi, effectivement mën nañ ne maanaam tey Balla Gaye numéro 2 ci la bokk. Parce que dafa bëgg tey Balla Gaye numéro 2 naqar bi nga xamante ne nekkee na ko en ce moment, peut-être dafa bëgg naqar ba yokk, Alaaji Buur.
Dëgg la.
Du dëgg? Mais ban Modou Lo la Sa Thiès wala bëreel aussi? Ak aussi Sa Thiès nan la war a mën a aborder combat ak Modou Lo? Parce que Modou Lo gis nañ ay failles digganteem ak Siteu, on est tous d'accord. Dañu gis ne keroog lu ñuy wax endurance bi dafa des.
Combat bi gën a yomb ci Sa Thiès, ni ko Farim di waxee rek, moo gën a difficile ci Modou Lo.
Waaw, parce que tey combat ak Siteu bokk na ci combat yi maanaam yi gën a métti ci carrière Modou Lo.
Mooy Siteu,
Peut-être nag mën na bañ a daj coono boobu ndax Salif du bëree noonu. Parce que Salif bu arbitre sifflé, li ñu constaté mooy combat am du yàgg, day ñëw abrégé combat bi, nga daan ko wala mu daan la. Salif du mbër muy benn bennal Comme tey yeneen mbër yi nga xamante ni xam nga dañuy arrière tekk stratégie. Tey Salif du bëree noonu.
Jërëjëf.
Salif bu arbitre sifflé danaan bëreet dajeeg yow.
Salif.
Mais tey Salif tey bu ne bëreet, Modou Lo ne bëreet, Salif lan moo fa war a mën a xew? Ndax xam naa ne Modou du la arrièreal un pas.
Waaw, boobaa de du bii de. Bii moom du taxaw.
Foog mu arrière.
Mu force.
Ah non, Modou moom du arrièreal Salif.
Baax na, bar bi sifflé.
Mais man Sa Thiès, non, man Sa Thiès daal confiance bi ndeysaan yaa ngi mel ni ko war a dajeeg buur. Biir yooyu de.
Loo gëmul bu ci dugg.
Yow gëm-gëm rek ngay waxee.
Non, dama ne gëm-gëm laa fi amagul, fa laa toll ak sabablu. Man dama gëm ni kii nekk sama kanam dinaa ko fi jële.
Yow mën nga dàq Modou Lo gëdd ko mu arrière force.
Man da waxuma ma dàq ko ca àll ba, waaye taxaw ak man jàkkaarloo face à face, arbitre sifflé, mooy ñëw wut si ko mu ne day taxaw, ay mbokkam sax duñ ko
Ni Modou Lo abordé Ama Baldé ak ni abordé Boy Niang.
Yaa Usaama.
Sens yëpp la leen jox.
Boobu moom du boobu rek man.
Ni Modou Lo bëreeg Ama Baldé ak ni mu bëreeg Boy Niang, waaw.
Billahi du bëre ak man loolu.
Modou Lo ni mu bëreeg Ama Baldé du ko bëreeg yow.
Wallahi du ko bëre.
Ndax lan?
Ñemee ko sax. Barke Yàlla du ko bëre.
Modou Lo li mu may Ama Baldé du ko may Sa Thiès.
Billahi du ko bëre man.
Ki fi Modou Lo gën a danger la ko jëlee ah.
Ama Baldé moo parewul woon combat boobu, mais Ama Baldé ba mu paree, Modou Lo dafa dem demandé, dafa blessé, dañoo ko ci dëgg.
Waaw.
Mais dañoo ko ci dëgg
la. Yéba mag mu père Moustapha Guèye bi ñoo nekkoon woon Yéba. Ca jëm ñaajo.
Bu jekkulee moom du bëri sax. Dañoo ko ci dëgg.
Signature contrat.
Boy Niang parewuloon xanaa.
Fi ci laa Non, dama ne.
Ama Baldé taxaw ñuy
Man dama ne man li wax c'est clair. Mook Boy Niang bëri nañu, daan na ko. Mais dama ne mook Ama Baldé laa wax. Mooy combat bi jëkk ci roi des arènes, n'est-ce pas?
Waaw.
Voilà, man foofu laa la wax.
Ça, trop de confiance, gis nañ ne aussi très honnêtement yaa ngi ci état, parce que man état bii ma la gisee, car macha Allah catuwuma la, maa ngi la koy soog a gisee. Mais ma jàpp benn affaire: Modou Lo dafa nekk mbër boo xamante ne nii mystiquement il est prêt, te yow ñëpp xam nañ ne lutteur nga boo xam ne en général da ngay dem ci excès de confiance. ci faux.
Ah mais nag Raay Modou takkatul dara.
Ah mais tey la ëpp ngemb, mais tey la ëpp ngemb.
Mais buur, bërki démb sama live ñi yor misigu Modou Lo.
Waaw, wax
dañoo taxaw fii ne ñoom Sa Thiès amul dara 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 lu mu am ci làmb ji.
Ñenn ñi sax dóor mu daanu lañu wax.
Waaw, ba dóor mu daanu sax ñu koy wax.
Tey la ëpp ngemb, ndax yaa ngi bàyyi xel loolu.
Bu desee ci ñooñ de xam naa ni moom mën naa noppalu.
Ay sëriñam.
Bu desee wax ma sëriñam de, ñooñ di wax noonu.
Ñaañu ah ma ñuy wax.
Ñooñ di wax noonu.
Waaw, borom sikkim bi.
Borom sikkim mooy kan?
Côté mystique bi loo ci.
Saa Touba.